Jërë ngeen jëf mbokku internet yéen ñuy seetaan suñu site bi di firiinfo.com. Tey nag ñu àggal leen ci deuxième étape bi nga xamante ni moom la mouvement MEDK daal di def, mu nekk ñaareelu tournée bi nga xamante ni daal di nañ ko def foofu noonu ci commune bu Saly Escale. Waaye nag foofu noonu ci commune bu Saly Escale, bu ñu fa jógee ñu daal di dem ci dëkk bi naan Kokoto. Bu ñu demee ci dëkk boobu naan di Kokoto nag, daal di gis ak ki nga xamante ni mooy xalifa bi, ñu daal di koy ziar. Moom xalifa bi nag daal di leen di ñaanal bu baax a baax. Ñoom ñu jógee foofu noonu ci Kokoto daal di wutal jëf fi nga xamante ni mooy commune ba Missirah Wadène. Foofu nag buñ fa demee ñu daal di jaar fi nga xamante ni mooy kër maire, waaye fekkun ko fa. Ñuy daal di gis ak ndaw yi nga xamante ni ñooy responsable politique, ñoom ñu jot waxtaan ak ñoom. Kon nag loolu yëpp dañu leen ko bàyyi ngeen daal di koy seetaan suñu site bi di firiinfo.com. Lépp rek ñu wan leen ko ci image ak.
Ñu koy doxal ak ñeneen ñi nga xam ne ñooy gouverner, te ku ne xam ne contexte bi ñu toll, contexte la boo xamante ne contexte campagne électorale la wala pré campagne. Kon nag bu ngeen ñëwee fii ci lu mel ni indiwaale fii tamit mouvement bu mel ni bi ngeen fi indi, ñun dañuy leen di wax bismillah ci loolu, waaye di ci bég, di ci kontaan, di leen wax ne leen fi ngeen ko tàmbalee foofu la, ndax réew moom ñi koy doxal. Loolu moom bu fekkente ni moom dañuy waxal suñu bopp, kenn ku nekk kuy wax sa bopp ngay waxal. Kon ñun dëkk bi yaakaar naa ne li ngeen fii ñëw ñun ngeen di jàppale, parce que ku ne xam ne El Hadj Mohamed Dieng ci dëkk bi la dëkk, Fanta Sall ci dëkk bi la dëkk. Loolu moo amul sax ñaari wax. Loolu moom bu ngeen leen ko laajee ñoom dëkkale nañ fi seen bopp, bu ngeen leen ko laaju tam ñoom xam nañ niñ fi dëkkee, parce que Fanta Sall ak sama jabar ñoo bokk benn baay. Ah, loolu kon xam naa ne kuy jàppale man ngay jàppale, sama goro la. El Hadj Mohamed Dieng moom tamit ku nekk xam na ne saaweli bi nga xamante ne moom la bokk mu ngi tëdd ci dëkk bi fii. Kon moom itamit bu ñuy jàppale moom lay jàpp. Waaye yemuloon foofu sax, bu fekkonte ne loolu rek la duutoon mbokk gi sax daf fi def loo xam ne jar na ñu jàppale ko. Mooy man dafa am ñetti mbir yoo xam ne dama ko sàkku ci moom te mosul am benn ngan. Ziyaara Kukoto, ku dimbale Kukoto ci ziyaara bi, ku nekk xam nga ne dimbale nga ne ci li nga xam ne moom lañ soxla, te taxaw na ci taxaw bu mat sëkk. Bi nga xamante ne Chérif dafa wax ne day toxal, délocaliser ziyaara bi ci biir dëkk bi, yóbbu ko ci àll ba. Keroog Medina Fass laa taxaw, waa Fass Cekkeen yi ne suñu daal ba lañ bëgg ku fa yóbbu ndox. Assane laa fa tase, Assane Mbaye. Ma ne ko nag balaa ngeen wax yéen ndox moo xamante day dem seen dal ba, ñu ndox mu jëm ci ziyaara ba leen fa yóbbu, boobu mooy bi ñu soxla. Foofu la daal di taxaw woo Alaaji Mohamed Dieng, mu ne ko incha Allah dem leen ngeen natt. Ñu natt ko, moo ko jëlee fii ba ci fi ñuy defee ziyaar bi muy 1 kilomètre, mu daal di yóbbu li nga xamante ne mooy ndox mi, def fa juróom-ñetti borne fontaine yoo xamante ne képp ki nga xamante ne ñëw nga ci ndox ci dëkk bi, ku nekk xam na ne lépp lu ci aju amul fa gaskat yi sax moo leen fay, amul leneen loo xamante ne moom.
Di leen wax bisimilah. Waaw, di leen wax rek comme ni ko borom dëkk waxee rek, instant bii nii ñun waa Kokota suñu dëkk toll na foo xamante ni lu mu bëri lu bëri loo xamante ni ñu ngi ko yittewoo. Waaw, ngeen jàppale ñu si, yéen ñëpp xam ngeen ko. Waaw, jaru ñu leen koy tudd sax, jaru ko, yéen ñëpp xam ngeen ko. Parce que mouvement MDK ni ñu ko waxee, loo xamante ni day ñëw pour jàppale askan bi, moom lay jàppale. Comme ça xëyu ndaw yi, jigéen ñi, ñëpp ñoom lay jàppale. Kon nag yéen it na ngeen si dugal seen loxo, ngeen jàpp si li nga xamante ni mooy lu jëm si wàllu dëkk bi, ngeen dugal ci seen loxo. Incha Allah buñ ko fekkee ak jàmm ba ci élection yi rek, lépp lu ngeen jublu rek dinañ leen si jàppale, ànd seeg yéen ba mu rafet nu ngeen ko bëggee, parce que politique dafa metti. Waaw, kon boo si nekkee rek war nga gis sa bopp si politique. Waaw, dafa metti parce que.
Di wax it ci turu borom dëkk, ndax tey lii buñ koy sañ moom moo ko mayee. Ci oyofam nag lay waxee, parce que dafa neex nga am kilifa te saa boo amee soxla ci moom gis ko mu ñëw taxaw sa kinam, ànd ak yow ci li nga bëgg, te du la ci yàkkamti, du la ci xatal. Kon ñu ngi koy sant ci loolu bu baax, di ko wax ne ko gis nañ taxawaay boobu te kontaan nañ ci, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko ndam ci dëkkam bi. Di nuyu it suñu xalifa bi di suñu baay Mohamed Sall.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla guddal fanam, àndal ko wér, ndax soxla nañ ko ci dëkk bi. Di wax it ba tey ne maa ngi nuyu kii di Omar Mbaye, moom mi nga xam ne à tout le temps moom it boo ko seetloo dafa nekk ndaw ba pare nekk.
Di rafetlu vraiment ci teewaay bi, di am mbégte bu baax di dalal leen ci biir dëkk bi. Ñun nag daanaka lu ñu waroon wax, daanaka Cheikh Touré wax na ko lépp. Daanaka lu ñuy wax léegi dañ koy jéem a résumer rek. Mais lu nga xamante ni lu nekk l'essentiel mooy maanaam lu ñuy wax ñun ñi nga xamante ni maanaam gune yi nekk Ndiba Kuko Bustaan Kukoto ak jigéen ñi nga xamante ni nekk Bustaan Kukoto, maanaam soxla nañ ay financement ngeen jàppale ñu, parce que yàgg nañ dégg ay financement yoo xamante ni xam nga day ñëw ci département Koungheul bi, waaye ñun mosuñ ci jot benn financement boo xamante ni ndaw yi jot nañ ko wala jigéen ñi. En tout cas daal lu ngeen di wax, bu fekkee bëgg ngeen nit ñi jàppale leen, da ngeen di génnee nit ñi gis avant élection législative yi. Bu fekkee mën na ne baax na, bu mëntu ne ba tey ñun ñu xooli keneen. L'essentiel man loolu rek, parce que leader yi nga xamante ni ñi fa jaar yëpp.
Man nag si wàllu jigéen ñi lay waxee. Ay xale lañu te ay jigéen lañu. Ku ñu jàppale daal dañu lay jàppale, ku ñu jàppalewul nag mooy lool. Te xam ngeen ginaar moom du topp mukk kuy taxani, kuy wol lay topp. Ndax lan moo tax mu koy topp? Buy wol affaire bi di tuuru muy lekk, loolu tax mu koy topp. Kon nag ñun ku ñu jàppale dañu lay jàppale. Bëgguñ ku ñu may xaalis, ne ñu jàppale ñun liggéey. Ndax nit mën na laa may xaalis tey, suba mu jeex nga toog dootoo amati dara. Kon nañu dimbale ñu liggéey, ndax jigéen ñi dañoo war a liggéey, dañoo war a gis seen bopp. Te ñun waa Kukoto na dañoo sonn, ndax dañuy ñëw jël ñu comme sac dem utiliser ñëw tegaat ñu. Sonn nañ ci loolu nag, jàppale leen ñu bu baax. Te Omar Diagne Mbaye bu indi woon xaj sax ni ñu kii la, dañuy ànd ak xaj boobu, ndax Omar Diagne la ñu xam bu baax. Kii toog nii tey ñun xamuñu ko, man xawuma ko, mosuma ko gis. Omar Diagne moo tax tey ma taxaw fii di wax. Omar Diagne moo tax ma taxaw fii di wax tey. Kon nag boo leen ñu jàppalee, ñun jigéen waa Kukoto dinañ leen jàppale. Kenn moomuñu, kenn moomu suñuy carte, ñun ñoo moom suñu bopp. Ku ñu neex la ñuy jàppale, boo ñu dimbalee ñu jàppale, boo ñu dimbalewul nag du ñu la jàppale. Te kenn moomuñu, kenn jënduñu tamit. Merci.
Sa ci man rëkk te rëkkut ma. Di leen dalal fii na ne seen xel dal. Amar Mbaye doomi dëkk bi la, di defer dëkk bi. Doomi dëkk bi la, day defer dëkk bi. Ñu ngi ci gannaawam tey, ñu ngi ci suba. Ku ko jàppale ñu jàppale la. Fanta Sall nag moom nit du dimbale ko duwun mbokkam ak Alaaji Mor Jang. Dañ leen nit mbokk ma xalale golo ca lex ba. Na seen xel dal fii te ngeen jàppale Amar Mbaye. Ñu ngi ci gannaawam xëllëg, ñu ngi ci tey. Lum ne ci loola lañ ne suba ba ngoon.
Lépp liggéey ak ndaw Koungheul yi, te man ci ndaw ñi laa bokk, parce que am na lu ma yéene département bi, mais aussi am na lu ma yéene Boustane Koukoto. Lu ma mën a am nag Boustane Koukoto moom ma ko gënal. Kon donc su Babou ñëwee fii ci Boustane Koukoto wala mu woote ci département Koungheul, damaa bëgg a lënkale ak xale yi ak jigéen ñi pour jàppalante, pour changer politique bi nga xamante ni moo fi nekkoon. Ndaxte dégg naa ci réunion générale bi nga xamante ni moom lañ doon def Koungheul, ñi ne politiciens yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon dañ doon utiliser ndaw ñi ba pare daal di leen bàyyi. Ñi lay ñaan aussi Babou, yow mi nga xam ne da ngaa jóg taxaw pour défendre loolu noonu, bul fàtte ndaw yi Koukoto, bul fàtte ndaw yi Koukoto, parce que am na ñu fi jàng ba am ay diplôme, tey ñu ngi fi toog amuñu benn xëy. Am na ñoo xamante ni aussi jànguñu mais jàppuñu ci dara. Financement yi nga xamante ni ñi ngi jaar ci dëkk yi aussi di jaar ci département wala mu jaar ci commune yi, ndax jigéen ñi Koukoto yi gisu ci seen bopp. Te dañoo bëgg incha Allah bu la Yàlla mayee li nga bëgg wala bu ñuy mouvement.
Yéen ñëpp ñëpp, ndax mën naa jaar seen tur, xam naa leen. Waaye ci loolu damay jiital nag délégation bi nga xam ne ñoom la ñu àndal, dina it jigéen ñi Kokoto. Sans plus tarder, ñu ñëw rek ci li nga xam ne mooy cadre mouvement MD M1DK bi. Yaakaar naa ne Omar Diagne Mbaye mel na ni maîtriser na M1DK, ay démarches am nan lay demee, parce que boo déggee ni mu waxee fii rek da ngay xam ne maîtriser na mbir mi ni muy demee. Parce que M1DK dafa juddu avant ñuy investir liste bi nga xam ne moom la ñu tànn, l'honorable El Hadj Mor Dieng ak honorable Fanta Sall. Mu am ay activités yu mu doon def, di dem ci ñi nga xam ne ñooy leader yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi. Ci calendrier boobu nag ñu doon doxal, moom la ñu continuer ba léegi. Commune bu nekk ñu war fa dem. Yaakaar naa démb dem nañ Ribo ak Lour Escale, tey ñu ngi Saly Escale.
Waroon a jàll ba Missirah Wadène. Suba it ñu ngi dem ci yeneen i commune. Loolu mooy li nga xam ni mooy objectif mouvement bi. Mouvement bi nag dafa jóg ngir gis na ne ndawu département bi ak jigéen ñi dañ leen xaw a desale ginnaaw ci ay mbir. Mooy lan? Bu élection ñëwee, dañ leen di jël utiliser leen rek, bu élection yi jeexee ñu fàtte leen. Mouvement bi nag, pourquoi pas ñu taxawal benn mouvement boo xam ne ni dañ koy tuddee Mouvement pour l'émergence du département de Koungheul, taxawu ndaw ñi. Ci démarche boobu nag moom la ñu nekk. Ki ko jiite di sunu coordonnateur infatigable Las Babou Khady Dieng. Xëy rek tànn boppam, ay ndaw ñoo ko wóolu, xool ne li ñuy def nii. Vraiment bañ ko ci jiitalee ba léegi moo ngi jël temps di jël ay moyens di ko ci def, te kenn joxul ko ci benn dërëm. Yaakaar naa ne Omar Mbaye wax na ko. Baabu kenn ku ne xam ne ne ci wàllu nomination wala palteef amul lenn luñ ko ci jox. Kon lépp lu mu def ci mbiru politique rek, ci ay moyens boppam la koy defee. Mouvement nag noonu lay déparé. Di ñaan Yàlla rek, maanaam fi ñu jëm moom it mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy am parti wala ñu am ay nomination. Loolu dañ ko koy ñaanal Yàlla moom it. Bu ñu ñëwee nag ci échéance yi nga xam ne moom la ñu jëm, muy législative yi, mënuñu taxaw fii wax ba pare te tudduñu ko. Ndax lan? Mouvement bi dafa judd ba pare nekk benn mouvement boo xam ne dafa nekk ci biir mouvance présidentielle bi. Nga xam ne tey bu ñu tànnutoon Fanta Sall, tànnuñu El Hadj Mor Dieng it, képp ku ñu mën tànn, mouvement bi dafay taxaw ci sa ginnaaw pour jàppale la. Kon su ñu ñëwee fii taxaw fii, fokk ñu wax ci loolu. Di tàllal loxo nag jigéen ñi Kokoto ak ndawi Kokoto, ndax li ngeen wax dal na suñu xel, ndax yéen ñëpp taxaw ngeen ne liste bi fas ngeen yéene jàppale ko à 100 %. Kon ñoo ngi leen di gërëm ci loolu, di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. Di wax ne comme ni ngeen ko waxee, politiciens yi yàgg nañu ñëw fii taxaw di dige ay dige yoo xam ne nii xaj na na ngeen bëgg mu demee du ko demee, waaye ragal nañ ne bii moom du demee noonu. Te loolu yaakaar naa coordinateur bi dégg na ko. Ba tey di rappeler nit ñi rek na bisu tey bi ñun ñëwuñ pour campagne électorale, dañoo ñëw surtout ngir mouvement bi moo ñu tax a jóg. Mais jàpp leen ne bis bu campagne bi jógee, cortège bi nga xam ne dafay def campagne mën naa dellusiwaat fii. Seeni doléance yooyu ngeen am.
Parce que ku xool ni ma mel nii xam ne am na ci lu ma fekkoon, mais nag dama koy bàyyi ñëw parce que lim jàpp jar na ko te moom ëppal na ma ko tamit. Waaw, kon bon, mun na am yéen xamu leen ma, mais nag fa ngeen jógee, commune ba ngeen jógee, ni ngeen li ngeen am fii loolu laa am foofu. Parce que yaakaar naa kenn du tudd Mor Dieng ñaare te tuddoo Alaaji Ñang, te kooku noonu sama nijaay la. Peut-être kii xamuma, mais man xam naa ko ngir sama nijaay. Kon tey su ñëwee fii, kon ma am ku ko fi nekkal. Bon, ne ma dama bëgg ñu jàppale ko ci lii ak lii. Ah, te muy doon sama morom, man ak moom ñu doon bokk di liggéey démb, di xàccandoo, di dóorandoo. Dinaa def le tout pour jàppale ko ci loolu. Te Mademba mii ku jara jàppale la te ku jara jàpp la. Xale la, ñeme na, xam na lu muy wax, am na yar, am na teggiin. Loolu nag soo ko amee ci nit, kon am nga nit. Waaw, kon moo tax ma bëgg ngeen xam ne li ngeen fi am du lu tuuti, lu rëy la. Wax dëgg Yàlla, bu fekkonte ne lii dafa jàmp nii, mais SONES bi li tax ñu naan Missirah, xam naa ne lu bëri ëpp bëri mu ngi ci ginnaawam. Te li ma wax nii man xam naa ko bu baax, parce que def naa ci dëkk bi 23 ans yoo xamante ni maa ngi fi. Kon li ma leen di wax nii, bëri na koo xamante ni mu ngi fiy dugg ak a génn, fekk maa ko gën a maîtriser fii fépp. Kon li may wax man xam naa ci dara bu baax a baax. Kon daal maa ngi leen di wax ne leen fi ngeen teg seen tànk, Mademba mii, ah, ñun daal ñu ngi ci ginnaawam te bàyyi nañu xel jàppale ko bu baax a baax. Xam nga nag tey dafa am koo xamante ni dafa neex a présenté, parce que tey kim ñu wax nii mii baabu, ñun buñ ko xamul tamit xam nañ waajuram, parce que yàgg na fi jiitu. Defe naa ne foo tourné fii di nga gis loo xam te mun nga ko joxoñ ne lii El Hadji Mor Dieng moo ko moom wala moo ko fi def. Man de defaluma dara, waaye tamit nag dama jàpp ne gannaaw mook samay bokk ñoo dëkk ca benn gox, su ma defalut fii tamit mun naa ne defal na ma quoi, parce que bu leen defalee defal na ma. Waaw, ci li ma jàpp man, loolu moo tax ka ne ma ne kon kii ku jare jàppale la, parce que tey bu ko neexoon am na yëngu yu bari mu ngi yëngu mu bañ a yegg si fii, mais yegg si na fii, ñun xam nañ ci dara. Waaw, xalangu nag dajul suuf, mais nag dafa am lu xamante.
Missirah Wadène, yéen ñi teew, nuyu naa leen, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
De leen won ne Babou Dieng ñëw na seet Mademba ak dëkkandooram ci biir mouvement bi nga xam ne moom la taxawal tout le département de Koungheul. Kon Mademba su amee cër ànd ak Babou ñëw ci Missirah de jàppale mouvement bi de soutien Macky Sall, kon gàcce ngaalaama, yéen am ngeen li nga xam ne lu rëy la. Kon duñ def dara, Mademba suñ dëkkandoor la, suñ rakk la, suñ xarit la. Lépp loo xam ne mu ngi koy woote, ñun dinañ ko ci jàppale. Ci mouvement bi jàppale nañ ko ci, incha Allahu, te taxawaay bi dana ci rafet. Ñaareel bi tegu ci mooy Missirah, bu ma xeboo ma ne la, képp ku fi yeewoo bo nga doon dara ci bis ni ki tey, bi ngay commencé du dem lañ doon wax. Benn nit la doon doon wala ñaar, ñu ne du dem, du dem, du dem, ba tey mu réussir, ba mu nekk lu mu nekk. Am na nit ñoo xam ne tey dañooy taxaw, ñu ne kii de dafa bëri tiitar, lu mooy jéem du dex, te fàtte na démbul ki fi lu fi newoon, nii la commencé woon te réussir na. Kon maa ngi lay ñaan leen, yal na ko Yàlla réussiral, yal na fu ngeen yàgg àgg ak fa jàmm. Maa ngi so wa salaam rahmatullah wa barakaatu.
Asalaamaaleykum, Mohamed Dieng ak Babou mi di gërëm Mademba Wade, di ko ñaanal itam nag li mu yenu mu attan ko. Liggéey nag dafa jafe, waaye nag bu la Yàlla booleeg liggéeykat, mel na ni yomb na. Man nag maa ngi nekk coordinateur LD Yeesal, mais comme suma patron dafa allié ak Macky Sall, mu fekk ma it ma allié woon ak Mohamed Dieng, yàgg na, du tey. Ndax ku xam Mohamed Dieng xam ma, xam ne yàgg naa ci moom. Babou mii xam na li may wax, bi may dajeek moom Medina du tey. Waaye Mademba da di mbokk moo xam ne mii dafa baax, ndax ren suñu jàng yi daf ci def lépp. Lépp solo mooy Missirah, comme seen doom moo présenté wu ànd ak koyam ni Mohamed Dieng, ñu di ko xam ci Gaynde Saloum. Kon su ñëwee fii ci Missirah Wadène, war fi am gàcce. Gis nga nag, nit dafa sàggan, politique nag dafa jafe, waaye mbokk am na si. Lii yëguma ko woon, waaye biñ ne Mademba la, ñu ne Mohamed def ciy ñëw, ma def ko li ñuy wax nam mu ca yebu ca. Am na lu Abdou Boy wax sànq, mooy Mohamed Dieng dafa am lu mu fi def. Magasin bii ren jënd naa fi 336 tonnes gerte, mais moom moo ko installé. Kon ci barkeem la. Kon kooku su wootee war nga ñëw. Am na beneen bu mu def fële, te it ASC yi fi newoon, Mohamed Dieng def na fi formation ay arbitre, tey am nañu fi am ay diplôme ak ñeneen ak ñeneen fii, def ci 7 millions. Kon def na fi ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu ma mënta lim. Te itam ku xam Mohamed Dieng, waxuma ko ngir.
Mbokkam la am. Te nit képp koo xeebal bisam rek, mën naa ne yàqal nga ko lu bëri. Te yéen jàpp naa ne xeebu leen bés bi, parce que jataay bi, biñ ko commencé ak léegi yàggul. Ngelaw lu bëri jaar fi, ñu bëri waajoon pour ñëw, amaat ngant ñëw. Kon képp ku fi teew ak ku teewul, ku bëggoon a teew yëpp, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Su ma limee nag damay juum. Ki bépp kilifa bu dëkk Missirah, mën naa ne ñi fi toog tey ay kilifa, su ma tuddee ki nga xamante moo fi féetee mag rek, yóbbaale na ñëpp, mooy suñ papa ji. Mu nekk kilifa gu baax, nekk suñu waajur, di ñu jàppale, di ñu wax lu baax, di ñu tere lu bon, muy Bay Ndongo Ndimbalaan, yóbbaale na bépp góor bu fi nekk. Jigéen ñi, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Maa ngi nuyu nag délégation bi jógee Koungheul, ñu ànd ak sunu coordonnateur Babou Khady Dieng, di doom ci Alaaji Mouhamed Dieng, ànd ak coordonnateur communal yëpp, ngeen ñëw fekk ñu fii. Damay sant, damay gërëm. Dafa fekk na nag wax yombul, waaye li nga xam ne moo nekk ci sama xel, nekk ci sama xol, dinaa ci jéem lu ma man pour mu rafet. Ndax bés bi sama bés la, bés bi bésu Missirah Wadène la, te ku aye wal sa moome. Bés bi xat na, ndax niki suba nii dañuy ñaanal sama pap, nga xam ne daaw heure bi la génnoon àdduna. Dañ koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Gis ngeen ne sunu mbokk yi dañoo am musaara, Te yaakaar naa ne kilifa yu bëri ñu ngi foofu ak jigéen ñi. Man nag lu may wax ci côté Alaaji Mohamed Dieng, suñ candidature bi nga xam ne Macky Sall, président Macky Sall moo ko wóolu, moo ko wóolu woon, jox ko bopp. Léegi daf ko dénkaat bopp ak baat, muy département Koungheul bi, parce que jàpp naa ne moom suñ ko ko joxee, lépp luy jafe-jafe ci département Koungheul bi dina ko def. Man nag ma teel a xam loolu bi élection locale yi passé, ndax kilifa moo ma déey na ma ak lu mën a xew, demal nga seeti Alaaji Mohamed Dieng, nga fexe am ak moom relation. Ndax lii bi ma xeñee yàgg na. Booba élection locale yi dafa passé rek. Te yaakaar naa ne fi ma tegoon sama tànk, la ma doon séentu, Yàlla defal na ma ko. Am nay jamono nag bi nga xamante ni bi candidat yi déposé nañ ko te génnagul, su ma toogee ci nen du toj, parce que su Macky Sall defoon leneen lu mooy ak li ma bëgg rek, man futi naa, pare naa. Mais alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla, di gërëm Macky Sall, jar na ñaanal, parce que li ma bëggoon defal na ma ko. Mooy tànnal na ma Alaaji Mohamed Dieng, gaynde Saalum gi. Man nag sama féete ci politique du ma ko nëbb, parce que ragaluma. Man ragaluma fi ma féete, du ma am lu ma ci kii, ragaluma ci weetaay itam nag. Pour ñaari nit, ñetti nit ñoo ma topp, man awma problème boobu. Problème bi ma am mooy li ma bëgg rek, li ma sama digganteeg li ma bëgg, bu ci kenn dox rek di ma ko yàqal. Te jàpp naa ne li tax man ma tànn Alaaji Mohamed Dieng du wut asaar. Mën naa ci wax loo xamante ne bi bi ma àndeek moom a léegi ci 4 weer lay toll, mais mun naa wax loo xamante ne bi defal na ma ko. Am na ko ma ànd ak ci politique lu ëpp loolu, defaluloo ma lu dul toll lu li ma Alaaji Mohamed Dieng defal. École Thialy Diémé Wade bi, comme ni ko maa Awa waxee, ñu tuddee ko suñu maam boo xam ne cosaan la woon ci dëkk bi, muy ak école alimentaire bi, ma jiite ko, nekk président bi depuis 2013 nag. Te benn jàngalekat bu fa nekk mënul ma joxoñ baaraam ci école bi. Mun nga wax seede ci man loo xamante ni bi lu bëri lu ma liggéey ci école bi, loo xamante ni bi amoon naa ay jafe-jafe nag si wàllu école bi, ndax sama classe yi dañoo màggat, xale yi suñ fa duggee feer yi daf leen di gaañ. Am naa classe boo xam ne dafa xeddeekoon daaw ci heure bii, ba ma ko waxee tegut ci baat. Tey ki nga xam ne moom moo yore liggéey bi di Assane Mbaye ñëw na wan ma bon bi nga xamante ni bi jënd nañ bagage yi, matériel bi waroon na ñëw tey. Ki waroon a xëdd classe boobu, soxnaam moo gaañu, mu dem fa. Nee na ma bépp classe bu am problème, bépp classe bu yàqu ci Missirah, ci école alimentaire bi, naa ko xool, ma indi maçon mu defal ma débit, mu defaral ma classe yëpp. Alaaji Mohamed Dieng, te dara xewagut. Nee na ma bépp classe bu nekk Missirah yàqu, naa jël maçon mu dem xoolal ma classe yi lan mooy ko war a mun a defar ci xaalis, mu defal ma débit, ma jox ko wala ma jox ko coordonnateur Babou Dieng, ndax moom it ci loolu lay yëngu, mu àggee ko góor gi. Kon kooku noonu su waree yeble lu bokk ci moom war a jógee Koungheul ñëw fii, jàpp naa ne ñëpp ñoo war a rafetlu mbooloo moomu noonu ñëw fa jàpp ci, parce que xam nañ ne Alaaji Mohamed Dieng mu ngi Koungheul waaye mu ngi Missirah, parce que fii ñu taxaw nii ci palaasam la, investir na fi lu ne, xew na fi, tëgg nañ fi ay soirée, lu ne def nañ ko fi, daan nañ fi tëgg làmb te daan nañ ko luyee te daf ñu ko daan abal. Kon kooku noonu su ñëwee soxla ci Missirah, comme ni ko maa Awa waxee, defal nañu fi formation 7 jours yoo xamante ne bi 7 millions la débloqué, joxe ñu ko fii, ñu def ko fi 7 jours. Ñu ci bëri def nañ fi formation. Yaakaar naa su ma juumul am na koo xamante ni mu ngi fi, muy Alaaji Taala Diop, ñu defoon formation bi fii ci la bokk, du ma bàyyi ma fen. Am nañ fi 5 at yoo xamante ni bi finalu zonal day yëkkati 500 000 envoyé ñu ko, jox ko président zone bi mu déroulé finalam. Te loolu bépp Alaaji Mor Dieng jógee fi nag, ay la yéwén nañ ko wax te dee amut fi. Bi fi Alaaji Mor Dieng jógee ba léegi amuñ benn final bu fi taxaw bu réussir, amut. Kon kooku noonu su ne damay dugalaat sama loxo ci Missirah, waaye Missirah képp ku fi nekk maa ngi lay tàllal loxo, ñëw leen ñu jàpp ci xeex bi, ñëw leen ñu jàpp ci xeex, parce que xeex bi ñun ñoo ko moom. Alaaji Mohamed Dieng, Yàlla jox na ko cër, lépp lu mu waroon a am am na ko, ñun lay dimbale rek. Kon nañ leen jàppale suñu bopp. Jàppale suñu bopp mooy ñu nangu ko jàppale ci li nga xamante ni bëgg na ko ci département Koungheul bi. Xam naa wax ji gudd na, mais maa ngi gërëm sama coordonnateur Babou Khady Dieng, liggéey bi ngay def ci département Koungheul, liggéey bi ngay def ci région bi, ndax jël nga fi ay emploi yoo xamante ni bi jël nga leen yóbbu leen ci ministère yi, ñu defal leen contrat ñuy fayee ko. Woo nga ma téléphone ne ma tànnal ci sa commune juróomi xale yoo xam ne am nañ diplôme, ma boole leen ministre Abdoulaye Sidi Sow mu jox leen xëy. Te jàpp naa ne am na ku ma dee na contrat yooyu, su ma juumul feek élection yi passé, ragal naa ne ñoom danañ am xëy. Te yaakaar naa ne loolu su ma ko waxee man war naa koo gëm, te gis naa ñeneen ñoo xam ne jàppale na leen. Loolu ñu ngi koy jaajëfal si loolu, parce que ñooñu suñu fayee ko du ñu jox Mademba Wade, seen njaboot la ñuy yóbbu. Kon nañ leen di góorgóorlu. Élection yi ñëw na, yéen ñëpp nañ leen ci jàpp. Man daal li ma bëgg mooy commune Missirah jël premier ci département Koungheul, te loolu si la ñuy xeex guddi ak bëccëg. Maa ngi leen di jéggulu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Bu nu sante sunu borom,
Di julli ci Rasulullahi, ñoo ngi nuyu waa Missirah Wadène, di nuyu le chef de village, wax ko mu jël nuyoo bi joxal ñu ko dëkk bi yëpp. Di nuyu délégation bi nu àndal, mu nekk délégation bu am solo. Ñi nga xam ne ñoo ko composé mooy membre MEDK. Du ñàkk ñu cité ci ay nom ci gaaw gaaw. Ñoo ngi ànd ak monsieur Alaaji Babou Biteye, nekk chargé de communication, dëkk Lour Escale. Kii yore appareil bi nekk Cheikh Tidiane Diouf, dëkk Fass Cekkeen, moo nekk adjoint wu Alaaji Babou Biteye ci wàllu communication. Ñoo ngi ànd ak le coordonnateur communal de Koungheul, monsieur Sidia Dieng, moo ngi nii toog, bokk na ci délégation bi. Ñoo ngi ànd ak Modou Lay, nekk doom ci sunu papa Cheikh Lay, bokk ci cellule communication bi, bokk na ci délégation bi. Ñu ngi ànd aussi ak monsieur Mbaye Ndiégène, nekk le secrétaire général MEDK, dëkk ba Lour Escale, moom it mu ngi fii. Monsieur Massamba Gueye, coordonnateur Saly Escale, moom it ànd na ci délégation bi. Monsieur Mahmoud Baro, chargé d'organisation ci MEDK. Ñu ngi ànd ak Ribot Escale ak Lour. Tey ñu xëy dem monsieur, ñu xëy dem Saly Escale, mujjee si fii si Missirah Wadène ngir seeti suñuy responsable, suñuy coordonnateur ak maire yi ak kilifa yi nekk ci dëkk yëpp. Di wax ne Macky Sall li mu ñu tàndal, MEDK ànd nañ ci, mooy honorable Mohamed Dieng ak honorable Fanta Sall ci élection législative yi di war a am le 31 juillet. Ñoo ngi wax ne intérêt département bu Koungheul mooy ñu votel Mohamed Dieng, ñu votel honorable Fanta Sall. Yaakaar naa ne loolu bu ñu ko defee du ñu ko rëccu, ndaxte ñëpp wax nañu ko, ku wax Missirah Wadène wax Mohamed Dieng. Ku ne xam na ne fii Mohamed Dieng bokk na ci dëkk yi mu gën a fonk, muy Missirah Wadène. Kon Mohamed Dieng doomu Missirah Wadène la. Yéen waa Missirah Wadène, seen doom di Mohamed Dieng moo soxla ngeen jàppale ko. Mouvement MEDK mu ngi leen di tàllal loxo ngeen ñëw jàppale liste Benno Bokk Yaakaar bi, ba nga xam ne bu bisu élection bi jotee, ñoo ngi wax ne na ñëpp génn dem voté ji, bu kenn toog di wax ne dama sonn, ndaxte dañoo bëgg taux de participation bi mu nekk taux bu am solo. Bu ñu mënoon dinañ am 80 % de taux de participation. Taux de ngañaay bi bëgg nañu ñu am à 98 % ci département bi. Loolu bu ñu ko amee, dinañu permettre ñu mën a jël premier ci région bu Kaffrine wala ñu jël premier au niveau national, ndax président Macky Sall wax na ne département bu jël premier, bu ñu ko fekkee, dina jàppale ay ndawam, dina leen dooleel bu baax a baax a baax, dina jàppale ay ndawam, jox leen ay ndombal tànk yu am solo. Kon nañu fexe ba cër boobu mu dugg ci biir département bu Koungheul, ndax yekk yeneen département yi ko soxla, yaakaar naa ñun ñoo leen ko gën a soxla. Kon li ñuy mën a may loolu mooy tàllal neen loxo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. MEDK nee na ñu taxaw ci bu baax a baax a baax, bu ñu xuloo, bu ñu xeex, ndaxte ñun ci jàmm la ñuy dox, ci boole jàppalante la ñuy dox. Kon ñu ngi woo ñëpp si ñu ànd doon benn, jàppale Benno Bokk Yaakaar, jàppale honorable Mohamed Dieng, jàppale honorable député Fanta Sall, pour que ñu mën a am ndam ci département bu Koungheul. Bu ko defee, incha Allah rabbi, dinañ gis njëriñ li. Di wax ne bu neexee Yàlla, man mii di Babou Khady Dieng, Dinañ leen jàppale ci seeni bëgg-bëgg, ci loo xam ne sax du egg ci Mouhamed Dieng. Man ci sama jëmmi bopp dinaa taxaw pour gën a jàppale Missirah Wadène, ndax man fii laa dëkk, ndax Koli ci commune bu Missirah Wadène la bokk, te samay nijaay foofu la ñu nekk. Kon kenn mënul ma génne Missirah Wadène comme ni fi Mouhamed Dieng bokkee. Kon daal la coordonnateur Mademba, ñoo ngi lay sant, di sant say dëkkandoo, di sant say responsable, di sant borom dëkk, di sant aussi ndëri, ñu ngi koy sant bu baax parce que accueillir bi mu la accueillir tey nekk na lu am solo. Ak di sant aussi monsieur Sow, moom it ni mu ñu accueillir, ak suñu kilifa yi toog fii, Papa Cop, Papa Ndongo, ñëpp ñu ngi leen di sant, ak monsieur Sow Mbodi Ba, ñëpp ñu ngi leen di sant. Yéen ñëpp sant nañ leen bu baax, di wax ne liggéey bi, wax dëgg Yàlla, am nañ ci yaakaar, ndax ku gis li taxaw fii ak jeunesse bi taxaw fii yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Comme xaw na guddi, ñu fa yemale kàddu gi foofu. En tout cas délégation bi ñu àndal, sant nañ leen, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.